Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Nga duma tama ji ba pare.
C'est ça.
Aca.
Waaw.
Dégg.
Tàccu leen Baye Sall waay.
Ku ci bëgg Serigne Saliou boo tàccoo Baye Sall, yàlla na Serigne Saliou.
Tàccu leen Baye Sall.
Ku ci bëgg Serigne Babacar Sy boo ko tàccoo, yàlla na Serigne Babacar Sy.
Waaw.
Jaajëf.
Baye Sall.
Yàlla na nga am jàmm.
Waaw.
Yàlla na la Yàlla sàmm. Yàlla la fa la cat.
Baye Sall.
Waaw.
Gore.
Jaajëf Assane.
Baye Sall.
Mbow Gala Couture mi ngi fii. Léegi damaa bëgg yow ci dëkk bi ah léegi nag yaakaar naa ni Olof Njaay nee na ñu bokk teen rek ñooy laxasoo ko. Damaa bëgg ñu jox Leyti mu dugal Mbow Gala. Yes, après ñu daal di yeggali. Waaw.
Yow ki la fi indi maa moom danoo yàgg.
Dëgg la.
Muy Asi. Kii mooy lam doomu ndeyu Xaali Mbay. Sama tabakat bu
Dama def ginnaaw raay 15 ans laa fa def te ànd ak Xaali Mbay booy Pape Seck yéen a bokk got xam na ma ginnaaw raay gi yëpp ma xam. Kon booy def lii li nga def fii neex na lool.
Ñëpp a kontaan, géwél yi kontaan nan, artistes yi kontaan nan, teg ko ci temps. Kon Leyti sama rakk la, sama doom la, sama lépp la, ñooy ànd di aar. Nii nga def noonu la, nit bu demee ci dëkk day présenté artistes yëpp, yéene ñëpp jàmm. Kontaan nanu.
Jaajëf.
Samba.
Aca.
Yow xam nga lu ma lay ñaanal.
Aca.
Yàlla jàmm baat sa kaw ba benn mécanicien du ko dépanner. Yow Samba Diarra Mbaye, ku la bañ ku ne yàlla war na barankaaru sareet. Ndax xam nga lu tax? Aar bi da koo jëlee fi mu nekkoon yóbbu ko fu gën a kawe fi mu nekkoon. Ndax kuy déglu ambiance rek ci àdduna, nit mun na dëgg te du dëgg Samba Diarra Mbaye. Dëgg dafa neexul. Man lay timboo man fu may joué fii ci Ndiarème, mënuma joué te du ma joué Samba Diarra Mbaye. Kon ne leen Samba Diarra Mbaye, Samba Diarra Mbaye. Eh. Ku ci waxul su ma nee lëmbal Samba Diarra Mbaye, Samba Diarra Mbaye, eh Samba Diarra Mbaye, Samba Diarra Mbaye. Eh nee leen moo mën a yëngal, ku yëngal mooy sa baay. Samba Diarra Mbaye yaa mën a yëngal, ku yëngal mooy baay.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.